As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi alambiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Fasalu Ahla Zikr, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi di Cheikh Abdou Samad xafisahullah wa raa. Comme di ko mbokk yi sàkko rek, ñu daal di ñëw ci seen darsu mustalahul xadis. Téere bi ñuy ubbee nekk téere soo xam ne téere su gàtt la ci jëmm, waaye bari njariñ lool, te bari waa na ñoo xam ne dañuy jàng xam-xamu xadis ci la ñuy tàmbalee. Mu nekk téere boo xam ne nag boroom def na ko ci lu toll ci 34 bayit, muy 32 bayit. Li muy gàtt gàtt yi tamit leeral na ci fukki xeet, fanweeri xeeti xadis ak ñaar, bu ci ne mu tudd turam, indi itam li nga xamante ni moom mooy définition bi nga xam ne moom la ko boroom xam-xami xadis yi jox. Ki nga xam ne moom moo ko taalif mooy al imaam Amr Ibnu Muhammad Ibnu Fatuh al Bayquni. Am na ñu wax ne itam ne Taaha la tuddoon. Moom noonu nee nañ mi ngi dëkkoon ca Dimask, muy Syrie. Wax nañ ne daal atum 1080 fekk na ko muy dund, atum 1080 fekk na ko muy dund, waaye exactement kañ la génn àdduna moom taxut boroom xam-xam yi yaxal ko. Mu ne: abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin xayri nabiyin ursila, wa zi min aqsaami alxadiisi idda, wa kullu waxidin ataa wa xadda, awaluha alsaxiixu wa huwa mattasal isnaaduhu wa lam yasuz aw yucal, yarwihi adlun daabitun an mislihi muctamadun fi dabtihi wa naqlihi. Cheikh bi ne: abda'u, maa ngi tàmbali, bilhamdi, ci sant Yàlla, musalliyan, mbir mu may aji julli, ala Muhammadin, ci Muhammad, xayri nabiyin, kay ngën ji ko ñu solo, ursila, kook yónneef na ko. Nee na mi ngi tàmbali ay waxam ci sant Yàlla, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, Muhammad moomu nga xamante ni mboolem ku ñu solo yónni la moo la gën, moo ca gën, moo ca gën. Nabi yi nag wax nañu ne mooy koo xam ne dañ koo jox xam-xamub yonente, waaye yabaluñ ko muy woote, wootalowuñ ko. Mursal nag mooy koo xam ne xamal nañ ko xam-xamu yonente, waaye dañ ko yónni boole ci, ku ci mel ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Isa ak Muusa ak yonent Yàlla Noox ak ñu mel noonu. Waaye nag kon képp koo xam ne dangaa nekk mursal, nekk nga nabi, waaye du caage ne ku nekk nabi ku ne nekk na mursal. Kon daal mi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mboolem yonente yi moo ci gën. Mu ne wasi yile mu yi muy bëgg a tudd, iddatun, ab lim la, min aqsaamil xadiisi, ci xaaji xadis, wa kullu waaxidin, benn bu ci ne, ataa, dikk na, wa xaddahu, ànd akub taarifam, ànd akub xamleem, muy définition. Mu ne manzuma bii nga xam ne moom lay def, nee na daf ci bëgg a tudd ay xaaji xadis yoo xam ne mat na lim. Waxoon nañ leen ne mat na 30 xeeti xadis ak ñaar bu ci ne nee na dana ko tudd benn par benn, tudd turam ba noppi indi itam li nga xamante ni moom mooy définition bi nga xam ne moom la ko boroom xam-xam yi xadis yi jox, ba saa soo ko gisatee rek da nga mën a xam mooy lan, te danga ko mën a xàmmee tamit ci beneen bu dul moom. Ndax xam xeeti xadis yi dafa am solo lool. Bu ko defee da nga mën a xam ban lañ war a nangu ak buñ wërta nangu, ak bi nga xamante ni moom lañ war a nangu nan la war a mel, biñ wërta nangu nan la war a mel. Moo tax mu ne daal ay xaaji xadis lay bëgg a tudd yoo xam ne mën na lim, mën na 32, benn bu ci nekk dana tudd turam ba noppi daal di indi li nga xam ne moom mooy définition bi nga xam ne moom la ko boroom xam-xami xadis yi jox. Mu ne awwaluha, aji njëkk seen, as-saxiixu mooy aji wér. Waaw, xadis bi mu ci njëkk a wax, xeetu xadis bi mu njëkk a wax mooy xadis boo xam ne xadis bu wér la. Xadis bu wér buñ ko waxee fii mooy saxiix li zaatihi la ci jublu, jublu ci saxiix li xayri, waaye xadis boo xam ne moom ci jëm boppam xadis bu wér la, nan lay mel? Mu ne waxuwa moom xadis bu wér maa mooy xadis ba nga xam ne ittasala jokk na isnaaduhu càllalaam ga. Waaw, xadis bu wér niñ ko xamee mooy ba ci njëkk mooy sanad ba dafay jokk, isnaad ba dafay jokk. Lan mooy sanad? Mooy ñu ne diw nee na mu jële ci diw, diw nee na jële naa ci diw, muy jële ci diw, mu jële ci diw, diw moomee jële ci diw ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu ñuy tudd, ñuy wax ne kii moo nettali jële ci kii, jële ci kii, jële ci kii ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolee la ñuy tudde sanad. Am itam loo xam ne moom la ñuy tudde matn. Matn mooy wax dañ askane la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne moom moo ko wax, loolu mooy matt ba. Waaye gaa yi nga xam ne moom lañ tudd nag ne ñoom ñoo ko nettali jële ci kii, jële ci kii ba ci yonent bi, loolee la ñuy tudd sanad, tudde sanad. Léegi nag pour xadis bi nekk xadis boo xam ne xadis bu wér la, faw sanad ba day jokk. Su fekkee ne nag sanad ba jokkuwul, mel ne dafa am ñaar ñu ci tudd masalan daal di wax ne diw mii kat jële na ci diw, ñu seet seet gis ne ay la yowén jëlewut ci moom, mësuñoo gis sax wala boog bokkuñu sax jamono buñ doon dunde. Su boobaa dañu xam ne sanad bii moom am na inqitaa, am na ak dogg ci nekk goo xam ne day waral nag xadis bi dootul nekkati xadis boo xam ne bu jokk la. Kon sanad ba jokkuwul, kon su boobaa du nekk xadis bu wér. Kon la ngay njëkk xam ci xadis pour mu wér mooy faw sanad ba dafay jokk. Saa yoo xamante ne sanad ba dog na rek dootul mën a nekkati xadis boo xam ne xadis bu wér la. Mu ne yar wii dana ko nettali adlun aji maandu, koo xam ne ku maandu la, maanaam kii nettali xadis bi pour ñu jàpp ne xadis bi xadis bu wér la, faw moom mi nettali doon ku maandu, faw mu doon ku maandu. Lan mooy maandu ci borom xam-xami xadis yi? Nee nañ ku maandu mooy koo xam ne mboolem bakkaar yu mag yi kenn du ko ci gis mu ciy def benn, bangal sa baaraam. Ñaara ba it mooy lépp loo xam ne bakkaar bu ndaw la, la ca gën a not da koy wattandiku. Al abdulu man yajtanibul kabaira wa yattaqi fil ghalibi saxaira. Kon mboolem bakkaar yu mag yi da koy moytandiku, du ko def. Waaye bakkaar yu ndaw yi tamit la ci gën a not da koy moytu. Waaw, la ci gën a bari, maanaam boo ko gisee muy def ay bakkaar yu ndaw itam lu néew a néew lay doon. Ak itam li nga xam ne moom la ñuy tudde mbañum rus, moom day sàmmonteeg moom, moom mi nga xam ne moom mooy ku maandu ba ñuy war a mën a jëlee ci moom xadis, la nga xam ne moom la ñuy tuddee mbañum rus, nga xam ne sax day doon loo xam ne ma amaana sariya terewu ko, waaye nag foofee mu nekk di fa dund mbir la moo xamante ni ñu doye di ñee rek ñoo ko fay def. Moom mii nga xam ne moom la ñuy jàppee ku maandu ci xam-xamu xadis, loola du ko def. Waaw, kon lépp loo xam ne nit ñu am maanaaña dañ koy def, duñ ko def rek, moom du ko def. Su ko dee def rek su boobaa loolu day rotal li nga xam ne moom mooy ak adaalam ak maandoom. Dégg nga, kon kooku mooy ki nga xam ne dafa maandu. Moo tax mu ne yar wi abdulun, ki koy maandu, maanaam ki nga xamante ne moom mooy nettal xadis bi day nekk koo xam ne ku maandu la. Daabitun day nekk itam koo xam ne ku mën a takk la, ku mën a mokkal. Takk gi nag dafay ñaar, dafa am ñoo xamante ni dañuy mokkal li ñuy jàng, dañ ci xadis dañ koy mokkal ci seen bopp, nga xam ne ci seen dënn lay nekk, saa suñ ko soxlaa mën ko génn. Waaye am na koo xam ne du mokkal, waaye nag ba muy jàng xadis yi Dafa yoroon ab téereem di bind, ab kayam di bind masalan, luñ ko wax rek mu daal koy bind. Su fekkee ne bind na ko mbind mu leer ba noppi gaaral ko sëriñam, ba sëriñam jox ko ci accordam ne ko lii mën nga koo denc, mën nga koo tasaare, mu denc loola fu wóor foo xamante ne ak coppat mënu caa am ba jamono bi mu koy joxee, su boobaa mokki mokkal ñoo yem rek. Moo tax kon daabitul kitaabati ak daabitul sadri dafa am koo xam ne dafa mokkal mokkal goo xam ne lim mokkal ci dënn bi la nekk, ak koo xam ne mokkalul gaa waaye nag da daan bind. Waaw, su boobaa lu ci ne ak mokkal lañ koy jàpp. Kon bu nekkee commande yi tamit faaw mu nekk koo xam ne ku mën a mokkal la, kuy mokkal la. Waaw, nekkul koo xam ne lu mu xam lu mu jàng fàtte ko. Kon nit ki bu fekkee ne dafa gaaw a fàtte loolu, nga xam ne lu mu jàng fàtte ko, kooku du nekk koo xamante ni ku ñuy jël ci moom xadis la. An mislihi, jële ko ci am kemam, maanaam mboolem ruwaat yi, mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir sanad bi. Walam yasuzza aw walam yasizza, maanaam xadis bi itam du nekk xadis boo xam ne saas la. Xadis saas niñ ko xamee mooy xadis boo xam ne ki ko nettali moom ab siqa la, maanaam ku ñu dëgërloo la, koo xam ne daal dees na nangu ay waxam. Waaye nag dafa nettali wax joo xam ne da cee wuuteeg koo xam ne moo ko gën a nekk siqa, wala ñoo xam ne ñoo ko gën a nekk siqa. Wuute ga nag mën naa doon ca wax ji jëmmi nettali ba mu nettali, mën naa doon tamit sanad ba nga xam ne moom la indi. Waaye daal saas la, saas la, maanaam daal dafa am keneen koo xam ne dafa nettali leneen lu wuuteeg lam nettali, te kooka moo ko gën a dëgër, moo ko gën a nekk siqa. Su boobaa xadisam saas la ñuy nekk, saas lay daal di nekk. Ka nga xam ne moo safaanoog moom nag, kooka la ñuy tuddee xadisam mahfuuz, danañ ko jàng ci kanam. Su boobaa kon mahfuuz la ñuy dal di jëfandikoo, waaye duñ jëfandikoo xadis boo xam ne xadis saas la. Kon faw mu mucc ci ak saas. Saas wax nañ leen saas mooy lan? Mooy nit ki nettali wala boog mu indi loo xam ne dafa wuuteeg la nga xamante ni maanaam am na ku ko nettali koo xam ne moo ko gën a dëgër, moo ko gën a nekk siqa. Kon ñaara ngoog. Ba ci njëkk mooy xadis bi pour mu wér sanad bi day jokk. Ñaara bi tamit xadis bi du nekk saas, du nekk saas. Aw yu al wala deefi ko illaal. Loolu mooy ñetteelu melokaan bi. Xadis bi tamit du am li nga xam ne moom la ñu tuddee illa qaadixa. Illa qaadixa nag day nekk mbir moo xam ne du nekk lu fës lool ñaare. Waaw, mën ngaa xool xadis bi, gis sanad bi, gis matn bi yépp, amoo benn lenn looy wax ci matn bi, parce que gis nga ne matn bi daal yan na maanaa ci yow. Gis nga itam sanad bi lépp nuru lu yanu maanaa. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo xóot ci xam-xamu xadis, bu ñu xoolee sanad bi xool matn bi rek, danañ xam ne xadis bi donte problème bi fësul, am na problème. Loolu la ñuy tuddee illa qaadixa. Kon xadis bi pour mu nekk xadis boo xam ne xadis bu wér la, faw mu mucc ci illa qaadixa. Waaye su fekkee ne am na illa qaadixa rek, su boobaa loolu day tax xadis bi dootul nekkati xadis boo xam ne xadis bu wér la. Moo tax mu ne aw yoal wala dee fi ko illaal. Waaw, xadis bu am illa qaadixa itam des na ko jàng ci téere bi, waaye ba tey mi ngi ci taarif lan mooy as-saxiix. Moo tax mu ne awwaluha as-saxiixu wa huwa mattasal isnaaduhu wa lam yasuzza aw yu'al. Kon xadis bi sanad ba day jokk, te itam du nekk xadis boo xam ne saas la. Ñetteel ba it mooy du nekk loo xam ne dafa amee illa qaadixa. La ñuy sàrt ci ñoom suruut yi ñu teg, waaw, mooy nekk ku maandu, ba pare yi tamit nekk koo xam ne ku mën a mokkal la. Waaye bu fekkee ne ñenn ñi ñoo remplir li nga xam ne moom mooy sa sart yi ñu teg, am ñenn ñi ñoo xamante ni rempliruñ ko, kon loolu su boobaa xadis bi du wér. Kon faw mboolem ñi nekk sanad bi nga xam ne ñoom ñoo nettali xadis bi ci càllala gi, ñépp dañuy doon ñu maandu, doon itam ñoo xam ne ñu mën a mokkal la ñuy doon. Mu'tamadun, di ku ñu sukkandiku fii dabtihi, ci ak mokkalam, wa naqali, ak tuxalam. Kon xadis bu wér daal ci gàttal mooy xadis boo xam ne sanad ba jokk na, te itamit nekkul xadis boo xam ne saas la, te it amut illa qaadixa, te it ka ko nettali ku maandu la, te doon koo xam ne ku mën a mokkal la. Te itamit mboolem ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir sanad bi, même critères yi lañ am, mooy ñoom seen jëm bopp dañ mokkal nañ, te.
Te itamit nekk ñuy mokkal lañ, te itamit ñu maandu lañ. Su fekkee ne xadis bi xool nañ ko ba mu remplir mboolem condition yi nga xam ne moom lañ tudd, su boobaa dañuy jàpp ne xadis bi saxiix la li zaatihi, saxiix li zaatihi, maanaam jëmmi xadis bi ci boppam wér na, nekkul xadis boo xam ne day sukkandiku ci meneen moromam ngir wér. Waaye xadis boo xam ne nag amul lii nag, su boobaa xadis boobu daif lay doon li zaatihi. Waaye nag amaana léeg-léeg nga gis xadis boo xam ne dafay nekk daif, waaye moo am beneen xadis boo xam ne day ñëw tax mu nekk saxiix li xayrihi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy darsu tey bi. In uridu illa al islaaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.